Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi seetaan seen Zarak Vision, tey ñu ñëw ci liy def buzz. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di waajal tabaski bi. Xam nga, di ñaan ñu dugg ci ak bisimilah rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilah rabbil alamin. Keroog ñëwoon nañ ci liy def buzz, amoon benn émission bu amoon fii ci Zarak Vision, mu nekkoon Cafka Làmb, am coow lu ci juddu woon. Yàlla mi dara tëwul, tey wis na ci coow loolu ndox mu sedd. Mooy Ndoye ñibbi na këram, di encourager Ndoye, parce que Ndoye sénégalais la, Balla Gaye sénégalais la, ay doomu Sénégal lañ. Foofu Ndoye nekkoon, amaana dafa bokkoon ci dundam rek, mais sabab lu du woon loolu, yéene bi du woon loolu. Mais Yàlla nag mooy buur, te mooy xool lu ko neex mu teg ko jaamam. Jaam da ciy ànd nangu ko rek, mu oyof toll, mu bañ ko mu diis ko lool. Mais Ndoye ku ko fekkoon fee tey, image yaa ngi nii di jàll ci télé bi, xam ne ku gëm Yàlla la, te ku doylu la, te ku wóolu li ko daloon ne nattu la. Nattu nag buy ñëw, fànn bu na lay ñëwee. Mais amaana émission yi biñ ko doon tourné xalaatuñ ci woon lii. Mais nag nit ku nekk ak li Yàlla namm ci moom. Ndoye bu jógee fii, yàlla na ko Yàlla dooleel, ubbil ko ay xéewal ba lépp lum fa def, lum fa dund, mu nekk ay ngëneel ak ay xéewal. Parce que foofu kër la rek comme yeneen kër yi. Àdduna dafa bëri ay kër, kër boo ci dem la da ngay fàtte beneen kër. Lii nag émission la, chaque jour dañuy xool lu neex sénégalais yi. Lépp luñ foog ne buñ ko defee dina neex sénégalais yi, dinañ ko def. Mais jubluwuñ ci woon yii yëpp. Mais jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Ñuy ñaan spectateurs yi ñu continuer di abonné, parce que ay émission ngi ñëw ak ay xew-xew yu bees. Làmb rek la ñuy waxtaan, parce que si làmb lañ ne, ay animateuru làmb lañ, te làmb lu ko animé mooy lu ko neexal. Dañuy jéem a neexal làmb rek, mais utaluñ kenn noon, kenn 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 ku yaakaar ne dañuy def pour defal kenn émission pour utal ko noon, noo yaay nax sa bopp. Sénégal réewum teraanga la. Sénégal la ngay dugg heure añ jot nga dugg kër jàmbur añ, heure reer jot nga dugg kër jàmbur reer. Sénégalais nag bu meree mën na wax lu ne, mais bu fàttee rek fàtte na. Ñu ngi jéggalu, bu ñuy jéggalu nag jéggaluwuñ kenn, parce que coow kenn bëggu ko ci sa liggéeyukaay. Zarak Vision ñoo ñëw di jéggalu ci liy def buzz ak Cafka Làmb, parce que làmb ak coow ñoo ànd. Mais alhamdulilah rabbi alamin, Yàlla mi dara tëwul, wis na ci ndox mu sedd guy, te képp ku ci mën a wis ndox nanga ko ci def, parce que coow amul solo, te waxtaan lañ doon def rek, waxtaanu làmb la. Nit nag nit kese la mën a doon, nit mënta weesu nit. Ñu ngi leen di jégalu yéen ñëpp, ku ci émission bi touché ñu ngi la ciy jégalu, ku mu neex ñu ngi la ciy félicité. Merci beaucoup, wasalaam, jërë ngeen jëf.